Ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi groupe bi, ñu ngi leen di nuyu. Mbokk yi nag, dafa am loo xam ne man tey daf maa jaaxal, muy kuréel yi jéem a wax ne dañuy bennoo. Xam naa daf may xaw a fàttali al ahzab, ghazwatul ahzab, maanaam kuréel yi nga xamante ne ñoom ñoo likkatoo woon, àndandoo ngir song yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk ne lu ko jiitu woon nag, ay noon yu daan xeex guddeeg bëccëg la ñu woon. Waaye bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee taxaw ci seen kanam, ñoo xam ne kii moom amul kenn ci ñoom ko ko mën a dékku, ñu ne léegi nan àndandoo xeex ko ba noppi. Waaye àndandoo ga ñu àndandoo di ko xeex tekkiwu ne dañoo nekk benn. Loolu Alxuraan di wax ne taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta, maanaam boo leen gisee da ngay jortu ne ñii kat benn lañu, fekk ni ak ñoo sore, ña nga tàqaliko ne penko sow, ni penko sowu sore, noonu la ñu sore, noonu la ñu wutee ay kuréel. Mooy kuréel yii tey wax ne dañoo àndandoo tey. Olof nag day wax ne, wala boog am na waykat bu way ne: man qaasa ma lam yarahu bi ma yara araahu ma yadnu ilayhi ma naa. Maanaam li nga xam ne gisoo ko, boo ko xiyaasee ci li nga gis, li la sori da nga ci li la jege da nga ci xamee la la sori. Loolu waxin la. Ah, kon dañoo bëgg kuréel yooyu ñu wax tuuti ci seen démb ak seen tey, su koy fee des na ci xamee lan mooy seen ëllëg, bañ xam ne ñii seen ànd gi aw tur la, waaye mësuñoo ànd. Xam nañu ne mboolem kuréel yi tasawuf yi, benn kuréel rek moo ci woote woo wax ne dañoo yor lu gën alxuraan, donc ay junni junni yoon. Waaye loolu Sëriñ Tuubaa weddi na ko, weddi gu leer nañ. Mu wax ne: wa baadu man tasawafu wa zaamu bi annama hum fihi minhu azamu, wa dalika dalilu zuurun wa kadib, xad garrahum iblisu fihi faqtarib. Mu ne ñi nga xamante ne dañuy wax ne dañoo bokk ci waa tasawuf, ba noppi ne dañoo yor lu gën alxuraan, mu ne ñooñu loolu ñu wax ay duur la, ay nar la, seere lu amut la. Mu ne iblis moo leen war, iblis moo leen war. Kon nga gis ne foofu moom Sëriñ Tuubaa dafa dajji Tijaan yi, dajji go sit wacc ci loolu ñu bëgg a wax ne alquran moo gën, kon salaatul faatih moo gën alquran. Wax gi ñu wax ne salaatul faatih moo gën alquran, moom Sëriñ Tuubaa da koo dajji. Waaye Sëriñ Tuubaa ci ay jamonoom ba tey, boo delloo ci Masaalik, bay di ma njëkkoon a wax mi ngi ci Masaalik. Boo delloo ci Masaalik da nga fekk sëñ bi di wax ne: isbaana jahran annama shuyuuxu haada zamani julluhum fuxuux. Jamono boobu, jamono bi muy wax loolu moom, booba yoonu murid day door a sosu. Kon waxul woon ak boppam. Sëriñ si fi nekkoon waxul woon ak ay motas, ay ahlu sunna wala ay ibaadu rahman, parce que ñooñu booba kuréel yooyu amaguñu fi. Booba yi fi nekkoon mooy sëriñi tasawuf yi la doon waxal. Ñooñu ñooy fiir yi, mooy ñi nga xamante ne ñoom lay wax ne dañuy wane ne sax dañoo ragal yàlla ba duñ xool jigéen, te xam ne bu ñu wéetoon ak moom ñemee njaaloog moom. Dañuy ragal yàlla boo xam ne duñ lekk yàpp wala duñ lekk nangam, te kat bu ñu wéetoon cox sax mën nañ koo lekk. Kon jamono bi mu wax loolu ay sëriñi mutasawwifoona la doon waxal. Id baana jahran annama shuyuuxu haada zamani julluhum fuxuux. Kon nga gis ne moom da doon dajji lu bari ci li nga xam ne sëriñ si dañ ko doon def. Waaye tamit nga ñëw ci tariixaam moom ci boppam, ah, xamuñ ci tarix turux yi nekk Sénégal benn tariixa boo xamante ne dañuy nuyoo di sujjóot, mooy nuyu nit ki, jël sa jë, jël sa loxo, sa jë teg ci loxoom. Loolu tariixa murit képp lañ ko fi xamee. Loolu Alaaji Maalik daf koo dajji. Alaaji Maalik dafa wax ne: inna sujuuda ala aydil mashaiqi qul min muhdathin bidaatun qabbih wala talini. Mu ne sujjóot maanaam ci loxob ab sëriñ, mu ne loolu mi ngi bokk ci biddaa yi bon lool. Qabbih, nee na nga bonal biddaa boobu, wala talinte, bu ci nooyal. Kon da nga gis ne moom itam loolu nga xam ne murid yi dañ koy def, Alaaji Maalik daf ko dajji, daf ko dajji, te loolu murid yi ñoo ko fiy def.
Mu dellu wax ne wa taariku awqaatin li xidmati cheikhihi ka aabidi asnaamin bi xeyri miraayi. Gis ngeen koo xam ne day bàyyi julleeg woor, lu tax? Ngir ne day liggéeyal sëriñam. Loolu benn kuréel la ko fiy def, xam nañ leen bu baax. Ñooñu Alaaji Maalik daf leen a dajji, nee na ku def loolu, wa taariku awqaatin, ki bàyyi ay waxtu, lu tax? Li xidmati cheikhihi, ngir ne day liggéeyale ab sëriñam. Alaaji Maalik nee na ka aabidi asnaamin bi xeyri miraayi, nee na kooku moo koy jaamu xiram ñooyam. Kon gis nga lii Maam Cheikh Mbacke fu mu toll naan takfiir takfiir, da nga gis ne Alaaji Maalik moom képp ku dul julli doo woor, ba koo layeele liggéeyal sab sëriñ moom takfiir na la, moom takfiir gu leer nañ. Waaw, ka aabidi asnaamin la wax, moo koy jaamu xiram ñooyam bi xeyri miraayi. Nga gis lenn ci kilifa yi nekk Kawlax, ñoom itam am na jafe-jafe bi doxoon seen diggante ak murid yi, ba tax ñoom itam am ci ku way ne inzaalu dayfin muridin fi manazilihim qad yujibul qataa an cheikhin bila fanadi. Nee na ku fi am ganu murid nga dalal ko sa kër, na nga xam ne loolu mën na laa dog ci tariixa bi, nga xam ne da ngaa war a yeesluwaat. Mu ne tarku salaati wa tarku sawmi diinihumoo kaza adawatu ahli cheikhi di rasadi. Lu tax? Mu ne parce que nee na ñooñu bàyyi julleeg bàyyi woor mooy seen diine ak noonoo sëriñ su baax si. Kooku ñan lay waxal? Kooku xam nañ kuréel bi muy waxal. Kon nga gis ne ñoom yàgg nañoo xeex ci seen biir, yàgg nañoo jàppante, kenn ku nekk di weddi sa morom, kenn ku nekk di kontar sa morom. Moo tax ki nga xam ne xamul moom day yaakaar ne ñii ma gis ñu booloo tey dañoo booloo, fekk mësuñoo booloo ba léegi nit booloowuñu. Danaa la jox benn exemple buy wane ne booloowuñu. Lii ñuy wax wuute ci korite ak tabaski, fañ toll ñu naan ibaadu yi ñoo ko fi indi. Wallaahi ibaadu yi fi lañ ko fekk. Man de damaa judd wuute ci tabaski ak korite, maa ngi ko njëkk a xamee ci diggante murit ak tijaan. Weer feeñ na fi ba tey, tijaan yi wari, murid yi ñoom duñ wari. Loolu yàgg na fi, yàgg na fi. Ah, léegi nag man xamul lu xew. Tijaan yi daal ñoom ñoo wàcc seen ànd ci côté boobu. Ñoom man ci ñoom laa xam, ñoom fañ masaan dégg weer ci àdduna bi, Maleeg Murtaneeg, fañ ko masaan dégg wari. Moo tax waa Tiwaawan julli nañ ba tey te waa Tuubaa julli wuñ. Loolu ku xam, koo xamante ne am nga jaar 10 at ci ginnaaw rek xam nga li may wax nii. Kon ñi naan ibaadu yi ñoo ko fendi, ñoo gën a xam ne lii fi la ko ibaadu yu fekk, te mooy woote ci korite ak Tabaski. Loolu tiijaan ak murit ñoo ko fi indi, tiijaan ak murit ñoo ko fi indi. Tey nag am na lu xew. Su fekkente ne da nga naan ah loolu nga xanaa dafa xaw a yàgg, ah déedéet, tax bëkk démb rek bi ñuy def autoroute Ila Touba, am na fi ñaari porte parole yoo xamante ne sànnante nañ ay kaddu. Benn porte parole bi ne addiye, addiye moom addiye nee na tayel ak bañ a liggéey rek la. Beneen porte parole ba ñëw tontu ko, daal dina ko addiye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko santaane. Ñuy dóorante ay xeer, te loolu bëkk démboo njaay la, pour nga xam ne ñoom seen xeex bi démb la woon ak tey mësul dakk. Kon ñoom lii ñuy wane ne dañoo bennooy duñu benn. Su fekkente ne nag da ngay ñëw ci biir tarixa yi ñoom seen bopp, tarixa bu ne ca seen biir laa wax nag, nga ñëw ci biir tarixa tijaan wala nga ñëw ci biir tarixa murit wala tarixa boo mën a dugg ci biir, la ca xew xam nañ ca lu baree baree bari. Tarixa bu mu ci mën a doon lay xew ca biir ci wàllu wuteeg ay xeex, xam nañ ci lu baree baree bari bari. Waaye nag lii ab tàmbali la. Wa in udtum uduna. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.